Nag Yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci dénkaane. Waxoon le na la booy dénk na nga dénk lu dénkuwu, waaye booy dénk tamit dénkal ku dénku. Ku dénku kii na nekk di ko am xel. Ñaareel bi na nekk ku mësoor wala muy ku jàqee ba nga xam ne bu jëndee mbaa bu jaayee duñ ko nax. Buy jullit baax na, bu dul jullit tamit baax na. Ku wóor rek moo am solo. Bu ne ab jullit te wóorut te kii nekkul jullit te wóor, boobaa dénkal ku wóor ko rek donte nekkut ab jullit. Bu dee sa mbokk la mu gën a baaxati, bu dee jàmbur tamit nag baax na. Bu dee mbokk mu jubadi la, yéen a bokk deret, bokku diine, bokku dëkk, waaye jubut, su boobaa demal seeti ki jub donte bokku leen, demal seeti ki jub donte dëkku leen, demal seeti ki jub donte bokkul ci diine lislaam jile. Ndax lislaam ba muy sartaar rek ca dénkaane ga mooy na nekk al amin, mooy ku wóor. Waxul ca ne na nekk jullit ak na nekk gor ak ya ca aju, déedéet, na wóor rek. Kon yooyu yëpp bu ci amee rek mooy li ci am solo. Fexe ba wóor, royee ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko Yàlla yónnee gut, maamam Abdul Muttalib tuddee ko Muhammad. Ay mbokkam ak ay dëkkandooram ñoo ko yokkal waneen tur wu ñuy tuddee al amin, muy tekk ku xuur ki. Ndax nattoon nañ ko nu ne ci seen alal, dénk ko ko dara mankiwul ca. Ñu nattoo ko nu ne ci seeni kàddu, dénk ko ko dara maanaam sennul ca. Ñu mujj ñoom ñëpp tuddee ko al amin, te booba sax Yàlla yónnee gut ko. Looloo waral bi ko Yàlla yónnee, fekk seen dénkaane yi daan dénk yëpp moom lañ ko daan jox. Ba tax na daal moo doon bànkab waa Makka te xalel la. Ba mu demee lu maanaam gàddaay yi bett ko, muy ndigal lu bàyyi ko ci boromam, dafa jël rakkam Ali ibn Abi Talib ne ko fanaanal ci sama néeg bi, tëdd ci sama lal bi, sàngoo sama mbàjj mi, bul ma fekk si mukk lu dul danga maa jooxeel dénkaane yi ñi ma hóolu woon ba dénk ma seen xalal. Donte tey ñoo ma bañ, di ma saaga, di ma xas, ba fas yéene rey ma tey su ma fanaanoon ci dëkk bi bu ànd ak dogalab Yàlla, waaye seen yóbbante yi, seen dénkaane yi du ma ci yóbbu dara, des fi. Aliyu fanaan fa sàngoo mbàjjeem ga, dajj nañ sax néeg bi bëggoon koo rey, waaye Yàlla musal na ko, yónni ñaari malaaka ñi garde ko, kii di Jibril, kii di Mikaayil, ni ko Xaadimu Rasul indee ca raayam ba. Wattu nañ ko, mënaluñ ko dara. Mu joxe dénkaane yëpp ci seeni borom, doora dabi yonantu bi ca yoonu gàddaay ga, fekk ko ca kër Kulsum ibnu Hadmi. Foofa la ko yonantu bi ne ko taarixalal gàddaay gii. Ci lañ commencé di ko taarixal banaan ñi ngi ci maanaam 1400 rek ndàngam yooyu yëpp. Aliyu moom la yonantu bi joxoon digal mu taarixal gàddaay googa bi mu ko fekkee ca yoon wa ca kër Kulsum ibnu Hadmi. Kon loola mooy wóor. Te pourtant ñii weddi ko bokkut ak ñoom pas-pas, terewul hóolu nañ ko. Mu fekk tamit moom xóor na, mu joxe dénkaane gi ba mat sëkk. Te loolu ku doon ñu bari ci ji jamono ñu la dénk ay alal, bëgg laa rey ngir ak wuutee gi nga wuuteeg ñoom ci pas-pas, nga dem nga bàyyi fa seen alal yi, jëloo ca dara, jël sa rakk ji gën a sës ci yow, seen ñaari bàyyi dogoo benn gaño, bokku ndey ak bàyyi, nga yar ko ba muy nekk xale, mosta sujootal xërëm, mosta naan sàngara, nga ne ko des fi, te booba moom sax mënoon nañ koo rey. Loola Aliyu kenn gënu ko nekk njàmbaar, waaye yonent bi kenn gënu koo xóor. Kon nag nañuy xóor, buñ la xóolootee xóoral, waaye boo xóorut da nga tromper nit ñi, da nga tas yaakaaru nit ñi, te yaakaaru doomu aadama yi kenn mënu koo tas di fi yàgg, manta ne. Ku ko tas rek bu yàggee rek Yàlla jëlee la fi. Mu des nag yow moomu xóor, ñëpp xam sa kóolute te nga wóor.
Bu ñu la dénkee alal, nattu fekk la ca. Nattu ba mooy dafa lakk, wala dañ koo sàcc, wala dafa yàqu, waaye yow denc nga ko nanga ko waroon a dencee, sàgganoo ca, ndax danga koy fay wala ñu seet lan moo nekkoon xayma ja ñu nattale ko nga fay ko. Boroom xam-xam yi ñaari wax lañ ci wax. Ñii dañoo gëm ne danga koo war a fay, dañ laa wóolu woon. Ñii ne daal comme wóolu woon nañu te nga wóor te denc nga ko na nga mën a dencee ak fañ ko war a mën a dencee, nattoob Yàlla dal ca alal ja, dootoo fay dara. Ñi gëm ne da ngay fay, imaam Ataawu moo leen jiite, ak imaam Shafiiyu, ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal, ak imaam Ashhab. Ñoom de ñu ne da ngay fay. Loolu la Qurtubi yu tudd. Demal ca téere bu ñu tuddee Aljaami li ahkaamil Qur'an, boo ci demee ca xaajab juróomeel ba ca safha 257, da nga ca fekk masala moomu nga xam ne moom Qurtubi yu moo ko indi ci téere boobu ma wax la. Mu ne da ngay fay. Ñu ne nag fay gi juróom ñii ma tuddal la wala ñeent ñi le ñoo ci dëppoo: Ataawu, Shaafi'i yu, imaam Ahmad ak Ashhab. Ñoom ñii tamit seen wax ji dañ ko sukkandikoo ca xadis yonent bi, xadis boo xam ne Ibnu Abbas ak Abi Hurayra ñoo ko déggee ci yonent bi ne daminal wadiata, ñun de garant nañ ak dénkaane. Ñu sukkandiku na kon nag wax jooju yonent bi wax daal lañ ca déggee lépp mooy kon ku ñu dénk mu sànku doonte gàttañ lu huloo ci da nga koo war a fay. Waaye li gën a bari ci borom xam-xam yi dañ ne doo fay dara. Comme daal ku xóor nga, dénk nañ la nga denc ko fu xóor, dogalab Yàlla bi ñëw dal ca, moo xam dañ koo sàcc wala dafa lakk wala dafa réer ak ya ca aju, dañ ne doo fay dara. Ku ñu leen jiite ne doo fay, imaamu Malik ca la bokk, moo ko jiite. Xasan al Basri yu loolu la gëm, mu ne doo fay. Imaamu Naqai yu mu ne doo fay. Imaamul Awsa'i yu mu ne doo fay. Ñoom ñoo ñëpp loolu lañ gëm. Mu des nag ñu ne doo fay. Léegi wax naa la ñuy wax ne da ngay fay fiñ teg fay ga ca hadis ba. Kon nag dama lay wax ñi wax ne tamit doo fay dara, fañ lañ teg tamit seen wax ji. Aboubacar Jassaas ci ahkaamul Qur'an mooy wax mu ne ku ñu hóolu ba dénk la, ala kulli haal da nga nekkoon ku hóor, dénkaane ba nga def ko fu hóor, bu ca dogalab Yàlla wàccee doo fay dara. Ñoom loolu lañ gëm, doo fay dara. Wax jooju nag moo gën a siiw, moo gën a tasaaroo tabaarakallaahu ci xadiisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loola moo ca gën a bëri. Yow nag su fekkee ne yaa fay ci sa coobare ne man daal dama bañ ko ma yab, man daal dama bañ ku yàq sama image, ba dara néew ci, Yàlla fay la, sarax lay doon. Loolu moo dal Aboubacar Siddiq. Dañ koo dénk, mu jël dénkaane ba def ko ci benn gafaka, benn mbuus, mbuus ma xotteeku, dénkaane ba réer, borom ñëw soxla ko. Aboubacar xatte ne doo fay dara, yow mii ñi dénkoon, ala kulli haal nga def ko ci mbuus, mbuus ba xotteeku te yëgoo ko, ndeke dafa bënn, doo fay dara. Loolu la Aboubacar atte ne ko laa damaana fiha. Moo tax wa qada Aboubacar Siddiq fi wadiatin kanat fi jarabin fa daat, waaye loolu la ci wax, dafa laa damaana fiha. Urwatu bnu Subayri moom ci boppam dénkoon na Ababakar Ibnu Abdurahman Ibnu Haris Ibnu Hisham alal joo xam ne Bani Musab ñoo ko moomoon. Yàlla nattu ko alal ja sànku ca moom mooma ñu dénk ko. Ba ñëwee ca Urwatu mu ne laa damaana alayka. Li ko defee nag ba ko mbir mi jotee na ngi ñëw ci Abubakar pour moom ren atte. Abubakar ne ko doo fay dara, laa damaana.
Garante doo ca fay dara. Waaye nag moom mu ne man damay fay, ku jub la, waa jooju ku jub la, Urwatu ku jub la. Mu ne danaa fay de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa bañ waa Quraysh gi ñëpp ma xamoon ci njub, ñu foo ne damaa jubadi rek, moo tax kon danaa ko fay, ñoŋelee ko sama der bi, danaa ko fay, wattoo ko sama personnalité, ni kii nit ku baax la. Te loolu ba léegi mi ngi am. Am na ci nit ñoo xam ne boo leen dénkee alal nattu fekk leen ca, duñ la ko wax, dañ koy fay rek noppi. Ñooñu foo leen fekk, ku mel noona kenn gënu ko ci xeet wa, ku mel noona kenn gënu laa jub, kenn gënu laa baax. Ñu mel noona bépp coow bu nar a tàkk ci ab famille, ñu seet ne la ko taxal wala la ko nama taxal alal la rek, danañ fexe ba fay ko ci seen alal te kenn du ko yëg. Waaye nag taxalkati coow yëpp foo leen fekk, boo leen dénkee alal yi jàmbur yi ñu lekk ko. Lu xas dugg ci seen loxo moo raw maanaam ons yooyu gaa yi nappee jën, lu ca xas dugg moom waxatuñ ko. Kon nag yàlla nañu yàlla defal njub, njub rek kay day am solo. Yonentu bi nee na, yàlla nee na fatiha dama koo séddoog sama jaam bi, genn wàll gi mën a sama genn wàll gi sama jaam bi. Ñu ne ko yàlla loo moom? Mu ne ko lu ko defee, lu ko doore ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yëpp maa ko moom. Ñu ne sama li ma moomoon jeex na, yow jaam bi nag li ci des yaa ko moom, waxal loo bëgg rek ma defal la ko. Yàlla xam ne bu fa bàyyee jaam beeg sagoom ak matadeem dafay nekk di ñaan lu ñaanu wut, nekk fa naan may ma séet, nekk fa naan bu ñaan ma may ma bu ma wujjee yow jigéen nga, nekk fa naan may ma magasin bele ma doon waxante ma jot ca, nekk fa naan dama bëgg ab terrain, nekk fa naan dama bëgg a teg étage. Kon dafay perte. Mu ne ko daal baxee naa la sama bopp, yow yàlla wax ma li ma lay ñaan. Yàlla ne ko ñaan ma njub rek, boo xasee xam njub ñàkkatoo dara. Kon waxal ne ihdina siratal mustaqim. Te nag ihdina siratal mustaqim muy siratal mustaqim wii ñu nekk muy sharia, muy yoon wu jub kocc wi, ku ko wàccut bu ëllëgee booy jéggi siraat day yomb, ndax jaar ci yoon woo jaaroon doo réer. Te yoon wi ñu topp mu yoonu sharia wi moo ñuy yóbbu ca yoonu siraat wa, ñoom ñaar wenn yoon wi rek la. Waaye nag ku bëgg a sóoru yoon woo xam ne yaa ngi cay gën door a sóobu, réer mënta ñàkk, da ngay jaawale sële bi yoon ya, lu ne fekk la ca. Kon nag ku topp ihdina siraatal mustaqima, bu ëllëgee siraat bala ñu naan ña ngi ko gàcci ca pont safara, moo gën a sew cunqóoru fas, gën a ñaw lan set, gën a raglu jaanu ñàngoor, sa yoon ñëw ci, ndax comme tegu xoon nga ca rek, tegu xaat ci yoon woo tegu xoon dafa nekk di lu yomb. Kon njub rek am solo. Genn góor goo xam ne xakim la, waxoon na ko doom ja, doom foo jëm? Mu ne ko Ndakaaru, dama bëgg a dem baana baana ji. Loo yóbbu? Mu ne ko yorewuma dara. Menn marché. Mu ne ko kan kaay ma yóbbalu la boo bañee ñàkk. Yaa ngi dem Ndakaaru, amoo fa njaatige, sa genn saak gi rek nga yore, fas yéene di jaay, bu ngoon jotee rek nga xotti ay carton dugg ci roon bâtiment yu yeggut yi, wala nga lal ci buntu magasin yi jàmbur yi bala ñoo xëy si nga jug. Léeg-léeg sax nga biddanti ñu fekk la fa fëgg la jugal jugal. Léeg-léeg nga dugg ci jàkka yi, kaay ma yóbbalul la. Boo demee daal jëlal njub def ko muy sa capital, su boobaa yàgg yàgg da nga liggéey ci capitalu borom capital yi. Kon ku jël njub def ko muy sa capital, da nga liggéey ci capitalu borom capital yi. Waaye ak jubadi ku ko def muy sa capital, sa capital bi nga xamoon sax bu xeboo di milliard da nga ko ñàkk. Kon xale yi bu leen yàkkamti yàkkamti yàqati rek. Bul gisam nit mu tabax ab étage te xamoo fu mu jaar. Bu la waxoon fi mu jaar ci coono, nga xam ne yàlla mbiram yi caaxaan du ko maye de. Nga yàkkamti rek ne moom kat sama mbokk la, gënul ma dara, gënul ma yaay, gënul ma baay, ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk gox, kon lim xam dama ko war a xam, te fekk seen wërsëg yi xemul, da nga yàq sa bopp, doo am dara. Kon nag jubal ba mel ni góor gële, ab naar gànnaar la woon, mu ñëw benn dëkk bu ñuy tuddee Misra. Booba Misra rek la dëkk ba tudd. Yàlla dogal mu fàtte fa benn mbuusu xaalisam bu bari. Góor ga fa newoon di góor gu baax, yaakaar naa ne tàmbi du la sant, dencal ko ko ba ca déwén sa. Waaja naar ba jaaraat fa, Ne fii de laa toogoon daaw ci waxtu wi, fàtte woon naa fi mbuus gu def ab xaalis, may laaj ndax ci yéen amul ku ko for. Yéen ñii laa fekkoon ci penc mi de. Góor ga dem rek ne ko waxal ni mel ak somba, mu wax ko mu dëppoo. Mu dem rek ubbi waxandeem wa andil ko ko, mu konte dara manqué wut ca. Naar ba ne fii num tudd, ñu ne Misra, mu ne yokku naa ci diine, fii mooy Misra diine, foofu la soqee ko ba léegi. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag loolu darsu bu mag a mag la. Waaye mu ne daal diine jii daal ñu fiy wax daal, dëkk bi daal dëkkab diine la, ndax wallahi bu fi ñitu diine newutoon, diine xamu fi, sama denc bi dootuma ca jotati. Kon nag diine duhut kaala gu rëy rek, diine duhut baat bu neex ci jàng alquran rek, diine newut bokkab kaamil di lagar-lagal rek, diine newut maanaam yore kurus gu gudd, diine newut foo tollu xeddartiku. Waaye diine daal dëgg-dëgg mooy jub, jub rek ak noo mën a mel, loolu mooy lépp solo. Kon nañu jël suñ capital yi def ko muy njub, soo liggéeyee danañ liggéey ci capital yi ñi am capital, donte xamuñu capital. Waaye ku jël jubadi def ko muy sa capital, dootoo liggéey ci capitalu borom capital yi, te sa capital bi nga xamoon yëpp da nga ko perte. Maa la ko wax, jërul weddi. Kon nag dénkaane ngoog li dal Urwatu mi ñëpp a ko war a roy. Nit ki bokk na ak yow wala bokku leen, dégg na sa njub, mu takk xalalam dénk la ko, nattu fekk la ca, nga ne ko ñaar du ñu dégg de, yow sax doo ko xam. Nag ma ko joxee woon rek laa koy yëkkatee fayee la ko. Waaye jubadi mi ngi commencé ci nit ki dénk la 2 millions yoo xam ne billet yëpp 10 000 francs la, nga delloo ko ay billet yoo xam ne 5000 yaa ngi ca raaxaat, 1000 francs yaak 2000 ya, wala sax nga delloo ko 2 millions yoo xam ne yëpp 10 000 ya, waaye duhut yooya yeneen nga joxe di, te moom yi la la dénkoon. Loolu lépp jubadi la. Waaye mag ñi kenn du ñoom ci njub, kenn du ñoom ci ragal Yàlla. Loo leen mos a dénk takk ba yaa koy tekki. Waaye léegi ñaareel koo dénk wan ko gannaaw mu tekki, dem caa faju soxlaam. Tabaarakallaahu, ni ko Sëriñ Abdul Aziz nettalee woon, mosa ñëw Ndakaaru rek, Yàlla dogal mu am benn xéewal bu mu ca am, seet benn waay ju baax, tabaarakallaahu, dénk ko ko. Dem ay fan ñaari fan mu soxla dénkaane ba xoolu ko. Waa ji xëy di lijjanti ca dëkk ba, dugg fu ne di lijjanti ji, ndeke sànku na. Ba ngoon jot mu door a ñëw ne ko kon nag sëñ bi nga baal ma ak jàppale ci lii la ca des nag. Xam nga ne loola musiba la de, te loola bëri na de, jàppaleel ci lii de, moo ko nettalil boppam de. Kon nag nañuy bàyyi xel ci mbir yi. Kon buñ la dénkee nga nekk ku wóor, denc ko fu wóor, dénkaane ba nattu dal ca. Li ëpp ci borom xam-xam yi nee na doo fay. Imaamu Malik loolu la gëm. Moo tax boo demee ci Risaala loolu nga cay fekk, boo demee ci Misbaahu Saal loolu nga cay fekk, boo demee ci Muqaddimatu Ibn Rushd loolu nga cay fekk, boo demee ci Xalil moo xam Saxa Rahoniyu la wala Mawaahibul Jalil loolu nga cay fekk. Loolu la imaamu Malik gëm, mu ne doo fay. Imaamu Shafii mu ne da nga fay. Ibnu Rushd ne boo gisee maanaam ñii ne doo fay, ñii ne da nga fay, mu wax moom Ibnu Rushd ci téere bi ñu tudde Bidaayatul Mujtahid, gannaaw bi mu indee ñaari version yépp, mu ne maanaam mu indi ñaari version yi ne fal fuqahaa yarawna bi ajmaihim annahu laa damaana ala saaxibil wadiati illa an yataadda. Mu ne nag ñaari wax yi siiw nañ, waaye bi ci gën a siiw daal, waaja bu nekkee di ko xóor, denc ko fu xóor, nattu dal ko ca du fay. Waaye bu xamee jom, bañ ku yàq deram, bañ ku yàq imaasam, bañ ñi dëkkale ko fu mu dëkkut, mu gën a ñoŋel deram ak askanam, ala kulli haal na fay rek, doonte ka ko dénk sax xamut ko, Yàlla fay ko ca, sarax lay soppeeku. Loolu laa gën a baax. Te nit ku nekk dafa war a garder deretam. Kenn ku ne deret di daw ci yow, sa baay la ko xabal, sa maama ma ko xabal, sa maam Matar moo ko ko xabal, te ñooñu ñëpp bi ñuy xablante deret ji ba mu xegg ci yow yàquwut.
Waaye kon bul yàq deret ji di dem di ko door a xabal sa doom, sa doom ji yàq ko dem xabal ko sa sët bi, dootul yàqooti, musiba la, kenn du ko mën defarati. Waaye comme sa baay ñoŋel na deret ja ba yàquwul, dénk la ko, sàmm ko, ñoŋel ko ba bu mu yàqu, nga door koo dénk sa doom ji. Waaye am na ñoo xam ne ba ñuy dénk seen deret ji leen seen baay xabal seen doom yi, fekk yàqu nañ, yàq nañ ko bu yàgg. Su boobaa nag lu kooko ñu xabal ko yàqaat ko, di dénk ko sët bi, sët ba yàqaat ko, ba pencam Yàlla kenn du ko mën a defarati. Nañ ciy bàyyi xel, nit ku nekk war naa fexe personnalité am gënal ko xalale àdduna ji di poñet mi, ndax du dara lu dul ay këyit yuñ juboo rek, xaalis ba lu këyit yuñ juboo rek. Këyitu journal bi bu réew mi yëpp d'accord na tey 10 000 francs la ñu juboo ci mu nekk ko, waaye juboo wuñ ci moo tax nekkut ko. Kon nag këyit yuñ juboo waroo ñàkk fayda bam juboo dil la ak sa borom, maa nga ñàkk fayda topp këyit yi bam juboo dil la ak sa mbokk, waaye mbaa sa soxna, mbaa sa doom, mbaa sa jarbaat, mbaa sa mbokk, ci ay këyit yuñ juboo rek nga topp ko topp ko ba nga xam ne tey yow yàqal na la ba juboo toog sa borom, ndax yaa nga ca di cay lagar-lagari bu waxtu wa jotee doo julli, bala ngaa julli fekk passé na, mbaa julli gu bon ngay julli, mbaa yaa ngi cay lagar-lagar la ca Yàlla santaane ci asaka doo ko def, wala yaa ngi cay lagar-lagar ni ko Yàlla santaane ca hutin wu sell wa doo ko def. Yooyu yëpp boo ko amoon ba mu xam tamit, Yàlla nattu mu tegu ci sa loxol mbokk mu joxe ca yàqu ngeen yàquwante ci këyit yuñ juboo rek, dem ba juboo di la ak say mbokk lu ko jar. Moo tax bi ma dégg ñu naan faux billets yi, faux billets yi, ma ne faux billet bon na lool, waaye am na lu ko gën a bon. Li gën a bon faux billet mooy ñàkk fayda ba billet yi fooxal la, te loolu dafa bëri. Fooxal bu billet yi li muy bon bon, ñàkk fayda ba billet yi fooxal la moo ko gën a bon, te léegi loolu bëri na. Am na ci ñoo xam ne ñoo ñàkk fayda, bu ñu jëfandikoo wut faux billet tamit ñoom billet yi fooxal nañ leen. Nga xam ne daal xaalis a tax neexatuñ nit, seen fit wa neexatu fa, seen xel ma dalatut, seen wutin wa rafetut, seen jëflante ga baaxatut, ñañ waroon a ànd ak ñëpp yàquwante nañu ak ñoom ngir ak alal ji. Loolu lépp billet yi la fooxal, dootoo nit, ñu dootoo nit ku mat. Kon nag faux billet bon na, waaye li ko gën a bon mooy billet yi ci boppam ñëw fooxal la yow nit ki. Kon nag yal na Yàlla musal ñu ca loola, defal ñu tawfiix bu baax te defal ñu taysiir. Yow mi ñu dénk xóoral, fexe delloo dénkaane ba nañ la ko dénkee woon. Loolu mooy njub, mooy ragal Yàlla. Loolu mooy ragal Yàlla. Su ko defee nag mu des ñu ne waaw, su fekkee dénkaane ba dafa sànku ci say loxo te yow xóoroon nga, fi nga ko dénkoon xóor na, ndax dana aajowoo ngay gëñ ne waaw man de wallahi nattu bi moo ma ca dal, ndax dana ko jarati ngir mën koo feddalee sa wax ji ca loola. Li kay gëñ gi moo gën, ndax lislaam dafa xir ci bëgg nit ñi tàppoo ak am ak cofalent ci seen biir. Te nag boo gëñee dana tax waa jooja gën laa dëggal, ndax ci Yàlla kat turam wa ak kóolu téem gi ci la jaaree woon ba dénk la. Kon nag bu sànkooyee nga taxaw ne ko gëñ naa ko ci Yàlla dafa sànku tamit, sariya du ko bañ. Ibnu Munzir loolu la gëm. Kon dénkaane ngoog ak li ci aju wax naa la ko, la ko doree ci xaruwaayu baat ba, wax naa la ko baat bi luxatan, wax naa la ko baat bi tamit istilaaxan, wax naa la atte ba ne dafa nekk di lu dagan, wax naa la ki ñu war a dénk ni mu war a mel, ki koy dénk ni mu war a mel. Buy la ki lay dénk na am xel, wala mu jàqee ba bu jëndee mbaa bu jaayee duñ ko nax. Jullit laam du jullit nag amut ca solo. Su ko defee tamit nag la ñuy dénkaane wax naa la ni mu war a mel, na nekk lu jullit war a mën a moom, waaye lu jullit warta mën a moom kenn waru koo dénkaane. Bul nangu tamit kenn dénk la ko muy jumtukaayu foy yi rek ak sàngara seeg dorog beeg yàmba bi. Moo tax bari na kuñ dénk ab yàmba, policier di vérifier ba fekk ko ca loxoom te fekk sax moom tuxut, loolu te yóbboo ko mu dem ca kaso ga. Moo tax kuy def luñ la dénk nga jël rek da nga am problème. Yi nga xam ne tamit dagan naa dénkaane, waaye jamono ji moo yàqu, dee ko bàyyi xel. Dénk la portable te xamoo waaja, nga jaalal bi ko xool waajay vérifier wala ñu xoot ba jàppee ko ci say loxo. Kala ko dénkoon ne man kat sama yoon newu ci.
Comme sab loxo lañ ko dénkee nag, dañuy jàpp ne rek yow la. Kon nag loolu tamit nañ ciy bàyyi xel. Lépp loo xamee ne nii mën nañ caa jaaree ba yàq sa der, man caa jaaree ba indi la fitna, même bu ko lislaam nangoo, seet ci tamit sa bopp bu baax a baax a baax, bu baax a baax, ndax lislaam tamit nangu ga mooy daganal rek, te dagan mooy loo xam ne def ko ak bàyyi ga ñoo yem kepp. Duwul la ku la ca forcé ne far force nga def ko. Te nag xool dafa baax. Ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn munaafiq bu sàcc benn mbubam koŋ. Ba mu ko sàccee nag, ndekee da koo sàcc, fekk mbubam koŋ mi dañ koo defoon ci benn bool bu def sànqal. Yàlla dogal nag mu ñu topp sànqal soo di tuuru rek, xam nga day neex a topp. Moom nag ba mu gisee ba ñëw ba ci benn kërëb yahut, mu dénk ko ko. Léegi nag ñi topp tànk ba sànqal saak mbubb ma, sànqal saak mbubb ma ba ca kërëb yahut ba. Jullit booba fekk am munaafiq la, weddi ne ko dénkuma la ko, yow mii yaa ko sàcc. Mbokkam ya jàppale ko ca, ñu jàllat bi ku dem ci yonantu bi pour mu wax leen a atte. Yonantu bi nag ci zahir lay atte, mu dogu ci ne daal kañ fekk càcc ga ca loxoom ba, banaa bañ toppee tànk ya, comme seede amut, kooku la ñu jàpp ne moo sàcc sàcc ga. Ba yonantu bi hittewoo ngir dagg loxoob yahud bile, ay Yàlla wàccee aaya ne ko nag sa mbokkam jullit mi le di mbubboo ak jullit, di julli ci sa gannaaw, di jàng alquran, moo sàcc sàcc ga, dénk ko yahud bi. Yonent bi nag arrièreaat atte ba avant muy dagg loxob kii ba mujj dagg loxob munaafiq ba. Ci la mujj moom mer murtat, génn ci diina ji, duggut ci woon sax dugg gu wér, daa di mujj dem Makka ñibbi murtat. Bam demee Makka nag, benn bis muy sàcc, sàcc moom si diit la. Yàlla dogal daal mu bënn miir benn waay ki mu dëkk ak rek, bënn miir bi pour mën a dugg ci biir sàcc. Na mu da bënnee miir ba rek, miir ba rës ci kawam, mu mujj dee. Dee na dee gu ñaaw gu pon, te mooy la ko yonent bi àtte woon mu di ko bañ tey. Ñàkk na loxoom ba, ñàkk diineem ja, mujj ñàkk bakkanam ba. Moo tax sàcc si diit la, bu yëngatoo ci yow rek nga jug dem, nga boo koy defee doo ko tey. Nga yëgee ci tamit nekkee bënn miir duur lu bees de, te léegi xam nga mi ngi mel ni lu bees la ci àll bi. Tey da ngay miiri sa miir bi, gaa yi ñëw bënn ko, génnee sa nag yi, mbaa ñu génnee sa fas wi, mbaa sa sareet bi, mbaa sa dund bi ba ca ngooñ ma. Nit ñi jubadi jubadi goo xam ne da ngay laaj sax fuñ ko jëlee. Ak mag ñi niñ juboo woon bu njëkk ba, da nga daan gis ku bay tool bàyyi fa ngooñ ma bay ruuji door a dem tibbi ko. Waaye léegi sa tool bi keroog ba mu ñoree la sàcc yi commencé di buddi gerte ga, nga def ko ay tar ñu fekk ko sàcc tar ya, nga def ko naaf ñu fekk ko sàcc naaf ba, nga bàcc ko bu bëgguloo gerte gi ñu fekk fa gerte ga ngooñ ma sàcc ko. Yàlla boo ko sol bàyyi ko noona nag, sonnagu ko sol yóbbu ca kër ga, guddi ga lañ koy sàcc. Nga bàyyi fa ngooñ ma ñu sàcc ngooñ ma. Te booba bu njëkk bi fi maam yi nekk bàyyi yu baax yi, da nga daan gis ku jël ngooñam bàyyi ko ci dëkk, bàyyi ko ca àll ba bay ruuj si haat door di ca am soxla. Waaye man daal damay laaj nit ñooña anañu, te pourtant nit ñooña ñoo fi indi ñu fi nekk ni tey de. Kon nag la Yàlla waxoon ne daal danaa génnee lu bon ci lu baax comme ni may génnee lu baax ci lu bon. Yuxrijul mayta minal hayyi wa yuxrijul mayta minal hayyi, jooju daal la Yàlla waxoon rek mooy li am. Kon nag Yàlla dana génnee lu bon ci lu baax, di génnee tamit lu baax ci lu bon. Loolu daal fa mel ni moo xew ci ji jamono, jubadi lool, dëng lool, te neex làmmiñ nag lool. Jubadi gi dem na ba ci tey ponkal ñu bari nangu ñoo liggéey, nekk ci dëkk, nekk fa ndey sàcc rek, maanaam lëkkaloog sàcc ya ñoo lay tegtal a tegtal ba ne la diw jabar jaa feebar, dem na ko yóbbu na ko hôpital, tudd benn raison ne ko dem na fa, Fasam waa nga nale ak sareet ba nga tekki. Mu dem jaayi ngeen séddoo. Léeg-léeg bu mbir ma siiwee, nday sàcc yooya boo leen laajee nuñ ko sàccee, danañ xam bañ équipe ba ko sàcc. Am na ñoo xam ne boo leen waxee ñu ne la waaw, ndax buum nga dañ koo daggam. Boo ne ko dañ koo dagg, mu ne la ah baax na, xam naa ñan la. Dañ koo tekki, dañ koo yeweem, mu ne kon xam naa ñan la. Ndax ca baat ba lañ ko jëlee wala ca daaj ba lañ ko dindee, mu ne dana xam ñan la. Dem may ma feeg ngoon, du ko defee di jokkoo ka jokkoo ba xam ñan la. Ne la nag ah ala kulli haal nag foog nga joxe ci nangam. Sa fas wi de xam naa 50,000 léegi wutal 40,000 rek mbaa fanweer. Yow tamit ngay yëg ne wax dëgg yàlla genn wàll kasaara moo gën kasaara. Mu ne la nag kon xawma la xawma, doxal ci place sàngam, bul gestu jarul dara, da nga dem ba dajeeg moom nga fekk ñu xeew rek nga xewi yóbbu. Kooka mooy kan? Te kooka boo tisoolee mu ne la yarhamuka laa, yàlla mën na laa nattu sax nga bokk ak moom sàppi ci. Boo sëlmalee xëcc ko ci sa ndeyjoor, seen xar-xaram ya dañuy maanaam jàkkaarle. Moo tax may wax ne jamono ji mbon gi nekk ci ñun nit ñi ak jubadi gi ak soxor gi ak iñaan gi, wallahi bu ñu yàlla ruseewutoon yonantu bi, da ngay taxaw taxaw rek gis kenn nit kuy taxaw di lakk, taxaw rek ñu ne diw ma ngay lakk de. Ndax mbooleem mbon gi tasaaroo woon ca xeet yi jiitu woon xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj tasaaroo, la tasaaroo woon dafa mujj dajale, dafa mujj dajaloo tey ci kenn ku ne ci ñun. Nga xam ne sutura yàlla rek la ñuy demee, waaye li fi mbon ak caay-caay ak dëngate, tabaarakallaahu kenn mënu ko wax. Ku la gën a mage gën laa bon, ku la ëpp daraja dàq laa kàcc. Yooyu yëpp ngir ak daraja yu kenn xamut. Yal na yàlla musal ñu ci. Xam naa daal buntu boobu di wadiatu jeex na te jeexut. Ba ma toppee suba nag ma dugg ak yow ci buntab liggéeylu, ñu koy tuddee al ijaara. Liggéeylu nag buñ ko waxee mooy liggéeyal ma rek, bu weer dee ma fay la, wala bu fukki fan ak juróom ma fay la. Loola nag lu ci dugg lu bëree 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 bëri la. Ah, maçon yi di laaj journée sax ci lañ bokk. Ah, nga ne ko kat man dama lay jël par journée nga jàppale ma, ah kay lu ma nooy fay, mu ne bët bu seen ma jox la 2000 mbaa 2500. Moo tax léegi maçon yu bëri métier ma mokkatul ndax journée yee tax mu gaaw rek nga nekk ca. Yow na ba ngay dee doo mën a engagé ab chantier, dañ lay engagé foo mën di toll, loolu la pertement la. Waaye ijaara booba sax borom daara yi ci lañ dugg, moo xam ñu yore internat yi la, da ngaa jël ab ustaas xoolu ko ne ko jàngaleel ma, bu weer wi dee ma fay la nangam, ngeen bokk ci jubóo. Ñu di liggéeyal gouvernement bi ci ñëpp ci lañ bokk, ay weer rek la ñuy xaar, moo xam ne ca école yàlla bu weer wi dee ca université ñu fay la nangam. Ñu nekk tamit ay jàngalekat ci yeneen école yi suufe yi, bu weer dee ñu fay la nangam. Ñu nekk ci bureau yi ñu embauché leen, ah ñooñu tamit bu weer dee ñu fay la nangam. Kon loolu yëpp dugg na ci buntab ijaara. Yow commerçant yu bari ci lañ dugg, yaa ubbi sa magasin, jël sa jarbaat wala sa mbokk wala kenn teg ko fa ne ko dee ma jaayal, bu weer wi dee rek ma fay la nangam. Loolu danay am, waaye léeg-léeg tamit danañu am jaayal feeg juróom benn weer, bu paree ngi def réglé, ñu séddoo bénéfice def ko ñetti xaaj, yow benn, magasin bi benn, man tamit benn. Kon booba dootul dugg ci buntab ijaara. Ijaara daal mooy defal ma bu weer deexee wala fukki fan ak juróom wala nangam ma fay la nangam, nga xam ko. Yooyu yëpp nag boo ma toppee dinaa la ko leeralal, nga xam ne am na yuñ cay dugal yu daganut rek. Liggéeyloo waa ji, waaw ñaata nag, nga ne ko sa xol dana sedd. Sa xol dana sedd moom nag xam nga liy seddal xolam waxi caaxaan rek la. Dafa war a xam lim war a mën a am ci liggéey bi le. Wala nga ne ko moom daal liggéey rek, liggéey moom daal fexeel def ko ni ma ko bëggee rek. Boo ko defee ni ma ko bëggee daal wallahi bu sa daanaam da nga kontaan. Da nga kontaan mooy waxi lan? Waxi caaxaan rek la, waxi tappale rek la. Waaye nit ku nekk dafa war a xam la muy yëngatu lum cay am ak kañ la koy war a jot. Lii la lislaam wax. Yonent bi nee na xamal leen bajo yi lañ war a am, jox leen leen ko balaa seen ñaq waa muus. Boo waxee moom weer, bu weer wa dee rek ñaq na, gaawal jox ko, bul ko yóbbu la 15 ak la 10 at ngeen di dawlante. Am na ñoo xam ne daanaka seen fay gi moom maanaam 45 fan la ñuy fay, ndax weer wi day dee ngi dem ba 15 fan door a fay, bala ñoo fayaat weer wi deeyaat ba am 15 fan, foo ko teg? Te yonent bi ne aatul ajira ajrahu qabla an yajufa araqahu.
Am ñoo xam ne 15 fan rek, bu 15 fan jotee ñaq na fayal. Boo demee Amérique semaine la ñuy fay, bu àjjuma jotee rek fay nañ la. Kon tamit ñaq na, loolu ngeen d'accord. Ki ne maçon laa, journée lay dàkk, moom daal bu tegee tureel ba rek ñaq na, fay ko, amatul ma dem ñëw. Ki ne dafay jàngale, bu weer wi dee ñaq na, fayal. Demeet loola boo ma toppee suba danaa la ko farañ fànce, ndax buntu bu yaatu la ci jëflante yi. Xam naa buñ ko tëjoon ñun ñëpp danañ xat, waaye lislaam dafa ñëw ngir tinki nit ñi, waaye ñëwul ngir tënk nit ñi. Moo tax mu yaatal buntu booba. Topp ma ci suba ci waxtu wi insha allahu, ma dugg ak yow ci buntab al ijaaratu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.